Ñetteel bi dàmm waaye waaw bi nga jokk ci waaw mbooloo mu góor rek moo ko waral. Nga xam ne boo iq bi wala iq bi yaa rek wala iq bi yan rek mu daal dem. Kon maas bi dafa gaar rek, te ñetteel bi maas mu lonk waaye maas gaar la ba mu tax nga te tomb ci digg bi, nga koy teg ci suuf rek. Imru'un imru'un bi fi askan xam nga ñëw itam digg bi bi dafa dàmm, am sama di am si wet moom naka jekk foo ko fekk moo tax nga koy def. Ndax léegi wax naa bu ñetteel ba dàmm da nga koy dàmm, da nga koy teg ci digg ba, daa fekk mu fixal mel ni uxruj wala unsur, waaye xam nga imru askan lisim la, imru lisim la, kon nag bi tomb ci suuf lay def. Su nekk Mariam topp Ibnu Mariam, mu ne Iisa Ibnu Mariam, xam nga Ibnu boo ko dee seet ñetteel ba dafa dàmm, mu xaw a nuru li nga waxoon léegi udxul ba uxruj, nga xam ne kooku am sama moom daa dugg ci lisim, boo ko bi nga waxoon léegi ci fexal Ibnu boo ko bind tomb ci suuf lay nekk, doo ko def ci digg bi. Ak ñetteelam dàmm na waaye bu tax nga tomb ci biir, ci suuf nga koy def. Itoo ba tey noonu la, nga daa tomb bi ñetteel dafa dàmm waaye bu tax nga teg tomb am sa bi ci digg bi, nga teg ci suuf, ndax damm gi mu damm dafa gaar rek, boo nee iiti rek mu daal dem, boo nee iiti yaa mu daal dem, waaw mboolem góor nga bokk rek mu indi loolu. Imsho it noonu la, ñetteel ba dafa dàmm, dañ ko jaawale ko udduxul wala yooyu, dàmm bi ñetteel bi dàmm si ubbi moom waaw bi rek waral waaw mboolem góor mi, waaye boo nee imsi doxal wala imsiya rek mu daal dem. Moom kasaalika ni xaalu bu noo xaalu bu noo xaalu bu noo la bu yaanam lay wax, xam nga ñun bi mooy ñetteel dafa dàmm, boo toppoon nga waxoon ci mu dàmm saalisun tey mel ne kon ngaa war a jël tomb bi teg ko ci digg am sa bi ci digg bi, waaye loolu ngay jàpp ne fii ñetteel bi dàmm bi mu dàmm waaw bi rek waral, ñu waxante mboolem góor rek, waaye boo ibnu tabaxal bu doon kenn wala Ibnu yaa daal dem. Kon yooyu baat nag nga jàpp ne booy bind alquran ñetteelu baat bi maas na maas ko lonk, waaye am solo yëpp da ngay teg tomb ci suuf te dañ koy def ci digg ba. Ba fàttali ne bu ñu nga def tomb ci digg bi mooy tomb day nekk diggante alif bi ak araf wa ko topp te nekk ci digg ba boole, jublu ma nga teg ko ci digg am sa bi ci boppam mel ne tomb, maa jublu nga jël tomb bi toxale ko diggante alif bi ak araf wa ko topp, waaw ba noppi tam nag mu nekk ci digg ba. Foofu wax ne wax tabir xalamal ak saani ak ñaareel ba al mushaddadu ci la ñu sadd bi teg bi ba nga tàmbali teg bi foofu lay topp, nga door ne naxu ittaqoo mel ne ittaqoo ragal leen, wattu bi ak uttu bi toppeef na leen. Waaw dafa am ne bu ñu ko sàddaa arafu ñaareel wa rek ngay xool, su fekkee ne arafu ñaareel wa dafa maas maas ak lonk ni ci uttu bi jàppal ne kon moo ko ñu damm saali si njël waxum benn la, mooy da ngay jël tomb ba teg ko ci digg ba mu nekk diggante alif ga ak arafu sës ci moom. Su dee lu mel ne ittaqoo nag nga xam ne dafa sàdd moom arafu ñaareel wa ba noppi tam waaye maasul maas ak lonk, xanaa maas la mel ne yet ni ki ittaqoo, kon xamal ne tomb ba daa war a nekk ca suuf, tomb ba ci suuf nga ko teg ñu ne ittaqoo. Maanaam xàmmee am sa ba nekk am sa waslu ak nañ koy jàngee woowu, xàmmee ko am sa naqlu moom yow ba xàmmee ne bu dee ku jàng naxu, bu dee koo xam ne jàngoo naxu nag loolu moo tax ñu koy jox takk-takk yi mu joxe fii. Umar rasooma naka atte mindi alquran yi tanaaxa jeex na nizaamuha waram wa xaaxunaa fii. Wa Ahmad maa ngi sant al ilaaha buur bi ma usalli topp danaa julli abadan faw ala nabi ci yonent bi musalliman mbir mooy aji ñaan Yàlla mu dolli woolu ci yonent bi itam aska salaamin gën jaa sell dolli woolu gën jaa sell jàmm rek tey bin ji aji teey wa alihi ak ñoom wa saxbi ak saxaabaam wa ak képp koo xam ne talaa topp na sabila fa yoonam wa maa xaari un li fekk aji jàng talaa jàng alquran yow man ci bis ba mën di doon. Foofu la téere bi yem. Kon nag juróom benn béréb yi nga xam ne moom la Sëriñ Mbàkke bu seetlu woon ne bu téere bi waxee wuute na ceeg ni waa sow yi bind seeni kaamil mu ngi nii. Ba ci yëkk mooy fa huwa kaffaaratun lahu ci nekk ci suuratul maa'idati. Xam nga borom téere bi moom daa wax ne mboolem kaffaaratun yi ñëw ci alquran yépp alif ga danga koy def alif gu sew mbaa nga xongal ko ndax saxaaba yi bindaale ko, waaye dañuy jàpp ne fa huwa kaffaaratun lahu alifam dafa sax, moom danga koy def alif gu dog te di jël ko muy benn. Ñaareel ba mooy soo ñëwee ci suuratul baraati la nga ne ko suuratul tawbati baat dañuy wax siqaayatul haaji ajaxaltum siqaayatal haaji, moom da ko boole ci nga xam ne seen alif saxutoon ci mbindum saxaaba yi, bëgg nga xongal ko mbaa nga sewal ko te aj ko, waaye jàppal ne alif googu dañoo jàpp ne ku sax la, dañ koy def alif dog te di jël ko. Kon wuute la moom foofu ko defee muy ñaar. Ba ko ñetteel nag mooy Wa ximaaratal masjidil xaraam ji sës ci moom. Ximaarata boobu da ko boole fii ci nga xam ne seen alif saxutoon ci mbindum saxaaba ya, nga xam ne kon boo ko toppoon na nga koy xongal mbaa nga sewal ko te aj ko, waaye jàppal ne alif googu dañ koy saxal, dañ koy dijjal te dog ko boole ci. Muy ñett. Bi ko ñeenteel mooy yab na umma bi ca suuratu Taaha. Xam nga daa waxam ne yab na ji diggante yaa beeg baaba da nga fay bindaale alif. Waaw, loolu jàppal ne la gën a wóor mooy dees fa bindaale alif, boo defee yaa ji moom baa rek nga ci teg. Kon loolu mooy ñeenteel bi. Bërëb bi ko juróomeel mooy baatu ar-riyaahu bi fi ay ngelaw. Moom daa wax ne mboolem baati riyaax yi nekk ci Alxuraan yépp alif ga saxutoon ci mbindum saxaaba ya danga koy xongal mbaa nga sewal ko te aj ko. Waaye jàppal ne nee nañu te moo gën a wóor say boo dogu ca mooy riyaax bi nga xam ne moo njëkk ci suuratu Ruum, yursilu riyaaxa mubashiraatin joojee alif ga alif gu dog la, ndax saxal na ci mbindum saxaaba ya danga koy dijjal te dog ko, waaye boo ko topp bu ci topp téere bi ci googu wàll. Kooku mooy juróomeel bi. Juróom benn bi nag mooy ba mu wax yaa yi nga xam ne soo ko dee bind danga koy def yarut, maanaam danga koy delloo ca ndeyjoor, da caa boolewutoon almaksuuru bayna saakinayni. Moom daa waxan rek yaa goo xam ne dañ ko bindaale am sa wala gi nekk ci shaati wala sayi, ak yaa goo xam daa maas maas ko gu wér gi nekk ci shay'un wala gi nekk ci yaday, wala sax muy yaa goo xam ne dafa bijj rek noonu, ndax loolu la ñu woowee sukkoon mu dee, wala gi nekk ci alladi ak gi nekk ci allati, wala sax muy yaa goo xam ne dañ ko caa dolli def ci kuppandal ni ki gi nekk ci min waraa i hijaabin, yooyu rek la waxam. Dangay sëñ Mbàkke bi nag nee na boo seetloo mool yi mbind yi ñuy bindee fii ci sow bi dañ ci dolliwaale almaksooru bayna saakinayni. Wax naa ko baa fa tolloo misaale ko inna Allaha la yastaxyi ak lu mel ne muhyi ak lu mel ne yuhyi, nga xam ne yàgg dafa maas maas ko yet ci suuf te yaari sukkoon seq ko. Bu dee ci yastaxyi sukkoon gu jëkk gi dund la, maanaam ax la, gi ko topp gu dee la, mooy yaay yi nga xam ne dafa bijj rek noonu. Kooku wax ji gën a wóor mooy da nga koy def moom itam yaa goo xam ne da nga koy delloo ca ndeyjoor mu wërut. Waaye ba tey waxoon naa ci biir téere bi ba ma fa tolloo ne ba tey am na yeneen kaamil yu waa sow bi yoo xam ne dañu koy def yanara, kon loo ci def rek mu baax. Kon juróom benn béréb yi daal nga seetlu ko bu baax ne ni téere bi jàngalee wuute na ceeg ni waa sow yi binde seeni kaamil. Su ko defee nag bu fekkee da ngay bind kaamil baa nga di ko topp, say ba topp rek waa sow yi ëpp bindee te bañ a topp borom téere bi. Ba tey wama la iyi bi nga weesu woon ci gannaaw ak wama la iyi moom ay yaf ci naxum jàngale na ci waxoon, moom itam say ba boole ko ci. Bu ci topp téere bi say boo topp mbindi téere sow yi rek. Noonu ko waxe woon ci njëlbeenu téere bi, dafa mel ne waa sow bi suñu boroom moo leen cërale al imaamu Malik ma doon ilimaani Madina, muy seen ilimaan ci fiq. Ba tey mu cërale leen al imaamu Naafi ci nettali Warsh, muy seenub cër ci njàngum alquran, te moom it moom Naafi waa Madina la. Su ko defee nag bu dee ñun ñi nga xam ne noo aju ci waa kër Sëriñ Tuuba, noo bokk ci waa kër Sëriñ Tuuba, war na noo fonk yaari yi bu baax. Ndax bu dee fiqhu Malik moom Sëriñ Tuuba dana digal mu topp ci fiqhu Malik rek, buñ ko gisee moom ci boppam sax muy def lu wuuteeg loolu, nee na ñun buñ ko ci roy, nan topp rek li nekk ci fiqhu Malik. Loolu wax na ko ci bañ ko laajee bismillahi rahmaani rahim, ndax boo dee julli danga ko ubbi ko Fatiha, boobu loola ca tontu woon. Kon taalibe bu ne war naa topp ndigal loolu, sukkandikoo ci fiqhu Malik. Bu dee laaj ku nekk ci rajo mbaa beneen boroom xam-xam mu wax ko ne ko man kat dañ maa digal ma topp rek fiqhu Malik, ma bëgg na nga seetal ma la wër ci fiqhu Malik rek nga wax ma ko ma topp ko. Su dee ci mbirum alquran itam gis nañ ne Sëñ Tuuba Warsh la doon jàng, téere yi laa bind yëpp ak yi ñu ko bindal yëpp itam ci Warsh lañ ko bind. Loolu kon war naa tax mboolem taalibe yëpp fonk njàngum Warsh. Dafa mel ni nag njàngum Naafi mii ma tudd léegi te Warsh nettali ko ak fiqhu Malik mii dafa mel ne ñoo gën a diis ngir yi ci des, ñoo gën a diis njàng yi ci des. Ndax dafa mel ne fiqhu Malik lu diis la ci boo ko lëkkaleeg yeneen ngir yi ci des. Mu mel ne itam njàng Warsh mi dafa méttee métti, jafe-jafe, yéex a yéex ba nga xam ne Daanaka léegi néewaane ñu koy jàng ñu bokkut ak waa soowu bi de. Defe naa ne sax boo demee fa mu cosaanoo ca Madina, néewaane nga gis ku ko fay topp wala ku koy xeeñtu lu may rek ña nga xam ne dañuy jéem a spécialisé wu ci googu wàll. Kon nag téere bi foofu la yam. Képp koo xam ne déglu nga ci dara lum néew néew rek, nga ñaanal ki nga xam ne moo ko doon jéem a def ci xasida yi, Yàlla boole ko ak mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi, njëgal mu daj kap mboolem bàkkaar ndaw yu mag yi, te boole na tuub gu sell sax ci ndigal faaw, ànd ak taalibe ba ñu gën a taamu fa sëriñ bi, ànd ak mujj gu rafet. Ñun ñëpp Yàlla boole na ko bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu wa nafaxana bihi amin.